Mu ne asalaamaaleykum, tourné ci côté droitam, affaire bi ne mes dem yoonam ba léegi. Mais moom ci julli gi xam na ne am na lu muy jullee ndool, mais bu ne asalaamaaleykum su xoolee du ko gis. Comme nag ci désert bi la nekk te bëggul loolu noonu nekk ci biir xel bi, mu xam ne su nekkee ci biir xel bi daal toogaayam du yomb. Ci la décidé ne lii daal il faut que ma génn ko sama biir bopp bi, parce que xam naa ne tamit du dara, du lu garaaw, du loo xamante ne mën na ma indil problème. Mu ne xaar mu génne ko ci bopp bi daal. Ci la ne léegi nag na ñëw jéem a tëdd nelaw, parce que fajar gi daf ko bëgg a jug julli te foog mu nelaw nelaw yu doy. Léegi nag comme guddi gi dafa rafetoon, mu nekkoon guddi boo xamante ne étoiles yi génn nañ, weer bi moom toogaay bi neex daal, foofu rafet. Mu ne du dugg ci biir tànt bi mu indi woon, xayma bi mu nekkoon, mu ne du ci dugg, day jël mer gàddoom bi lal ko ci wetu otoom, daal di jël sac de couchage yooyu rek, mooy sac yooyu ñuy dugg, daal ci tëdd. Ci la defaree lépp, raxas bool yim doon reeree, affaire yooyu noonu, daal di dem tëdd janook étoile yi di xool ba nelaw dikkal ko. Mu commencé di jàppanteeg ay nelaw, waaye dafa jékki-jékki ba ci yaay rek gis benn xet, xet boo xamante ne daal moom nee na ba léegi su koy nettali xet boobu noonu musu ko xeeñ, te xet bu neex a neex a neex la. Te xet bi moom keroog la ko njëkk a xeeñ, te depuis lors xeeñaatu ko. Ci la naan ci xelam xet boobu fan la jóge, jékki-jékki rek dégg ay paa, ay paa, du benn nit nag, du ñaari nit, mais ay paa comme nit ñu bari. Ci la jógee toog, génn saak bi, xool torche bi, gis, jël ko, daldi seen avant moo nit mu toll na la seen ñaar nit ñoo xamante ne ñu ngi ñëw. Mais il s'est dit que ne xaaral mu jël torche bi xool ba xam ñaar nit yuy ñëw la. Mu daal di jël torche bi pour am lu ko leer, daal di nit, mais di nit, mais bi muy nit ba mu yàgg mu ne non, lii du loo xamante ne lu jekk la, parce que ay nit tollu fa la di ñëw, nga jël sa torche di leen nit, xaaral ma xaar bañ gën a jege si. Ni mu taxawee noonu ne ñooñu di ñëw di ñëw di ñëw, mu gis ne ñii daal ñi ngi jege si. Mu commencé gis ne ñu sol ñoo xamante ne ay yére yu gudd lañ yu wàcc ba ci suuf, mais mun ràññale seen kanam yi, mais ci li mu seetlu daal ku góor la ak ku jigéen. Ñuy dox di dox ba àgg ci moom. Pour moom nag buñ agsee ci moom dinañ ne ko salaamaaleykum wala dara, waaye waxuñ ko dara, dañ ko romb nii comme si gisuñ ko, existé wul foofu noonu. Affaire bi jaaxal ko, mu ne waa, comment se fait-il que ñii rombee ma nii te xooluñ ma sax? Te li gën a étrange ci mbir mi mooy ñooñu bi ñuy romb dafa mel ni ku jigéen ki buy dox dafa mel ni ku sol ay talon, ci xeer yi da ngay dégg muy kokkoki, te dafa mel ni sax ñoom ñaar bu ñu dox day mel ni comme nit ñu bari ngay dégg ñu ànd ak ay troupeau daal, comme dafa mel ni sàmm di dàq ay xaram rek ñuy dox, bruit boobu la ko doon jox. Mu daal ne ah, xëy na peut-être mooy loolu, comme xamuñ ma te fii lëndëm na, xam naa moo tax ñu mel ni ñu ma gisul dem seen yoon. Daal ne xaaral mu tëdd nelaw. Ci la tëddee, yàggul dara mu jàmbanteeg ay nelawam di nelaw. Léegi bi muy nelaw nee na xawma ñaata temps la nelaw daal, jékki-jékki rek sentir ku koy laal ci mbagg, di ko tàpp, di ko buux daal kësam pour mu yeewu. Nee na comme moom dool na da doon nelaw profondément, mu jékki-jékki xam ne am na lu koy laal daal, mu ubbi bëti nànk rek yem ci benn nit boo xamante ne mu ngi muur comme ni naar di def, muur kanam gi yëpp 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 yëpp, nga xam ne bët yi rek kay feeñ. Ne ko jugal, dañ la invité fii ci dëkk bi nekk à côté.
Moom, comme ni ma leen waxee woon rek, moom expérience da koo am ci désert bi, parce que ba mu nekkee xale ba léegi daan dem ci àll bi, daan dem ci désert bi du moins, di fa def méditation, di toog di wét foofu noonu, ndax ko bëgg solitude la. Affaire bi nag doon loo xam ne da ko jaaxal, parce que foofu noonu xamu fa benn dëkk boo xam ne mu ngi à côté. Nit bi tamit bizarre na ci moom, mais mu ne ko léegi daal da ngay non dew ma, je reste ici. Moo ko loolu. Nit ki tourné won ko ginnaaw rek, mu mel ni comme si moom dañ ko xëcc yëkkati ko, mu topp nit ki. Mu ngi dox ay pas te mais moom pas mi mu ngi mel ni daal tànk bi moomatu ko, dañ koy doxloo. Nit ki bi mu ko ne ginnaaw, ñu topp ko, mu topp ko dem tuuti rek, seen benn village bu mag, leer naññ, coow li bari, mu am ay musique. C'est comme si village bi dafa am genre fête bu fa am. Ci la ko nit ki indee ba ci biir fête bi, teg ko ci biir. Mu gis ne nit ñi ñu ngi feetu, mu toog di leen xool, mu bari nit, mais moom li ko jaaxal mooy ñi nga xamante ne dañ ko jege ay kanamu nit lañu yore, mais ñi nga xamante ne daf leen di seen ay forme animal lañu yor seen kanam yi, mais ku ko ci jege rek forme nit ngay yor. Te teg ci xale yi nga xamante ne ñoo nekkoon ci fête bi di fo noonu, ay xale yu gàtt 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 lañ, yoo xamante ne yoruñ taay xale daal, dañoo gën a gàtt xale yi, mais ci biir nit ñu nekkaloon comme ay xale, mais dañoo gàtt tuuti. Jigéen ñi toog na leen di waxtaan di xaxataay, góor ñi toog na le. Moom mu gis ne gars yi comme fête rek dañuy wëree di joxe nit ñi ay lekk, tàndarma ak yooyu. Moom kiy joxe lekk yi nii la koy rombee, day mel ni ku ko gisul. Ci la toogee noonu di xool, mais comme moom nee na ay teggin mayu ko muy nekk di xool nit ñi di leen décortiquer yooyu, di am lu muy xalaat, mu ne na toog rek. Mais fi mu toog nag toogu fa xel mu dal de, moom ba léegi dafa tiit, mais muy maîtriser, parce que paa bi dafa rafet njortu daal ci mbir yi. Moom xalaatul benn yoon ne lii lu xamante ne la daal lu ko mën a indil ay problème la. Ci la toogee ba mu yàgg, ci xale yi fo noonu rek, am benn xale boo xamante ne dafa ñëw ba ci moom, taxaw di ko xool. Nee na li gën a jaaxal mooy xale yi nopp yaaye gudd, gémmiñ gi mu yaatu, comme si daal koo xam ne dafa muuñ, mooy muuñ boo xam ne fa la ko téye. Nee na xale bi xool ko ba mu yàgg, yuuxu benn yuuxu bu foor boo xamante ne nee na moom yuuxu boobu noonu xale la, waaye comme si nit boo xam ne dafa dund ay 90 ans wala ay 100 ans la. Nee na yuuxu boobu nag tiital ko, mu tiit. Noonu mu tiitee nag ci la yuuxoo ne bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Rëy gi nag rek, nee na lumière yi nga xamante ne ak fet ba lépp nekk kabaj, gisatul dara. Nee na ci la jógee di daw. Comme moom nag mag la, nee na dawam gaawul noonu, xolom baa ngi tëf tëfi, sonn na, te moom dafa may problème cardiaque, mais daal dafa décider rek di puus di daw. Nee na ci la dawee daw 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 ba nga xamante ne daal sonn na, point de côté yooyu yëpp jàpp ko ay 300 mètres. Nee na mu ne fii xaw na génn fi mu war a nekk ci xalaatam, mu toog noonu di tari. Nee na lu mu xam ci ay saar, tellement dafa tiitoon ba nga xam da doon sax jaxase verset yi, mais mu ngi tari daal alxuraan. Nee ni muy tari alxuraan, fi mu toog noonu à côté rek, mu dégg ay jooy jooy, ay jooy jooy yu métti. Nee na mu xam ne ba léegi ci seen secteur bi génnagu ko. Nee na mu jugaat di topp désert bi, dafa lëndëmoon, te moom dafa faraloon buy tëdd day soril téléphone am, parce que comme téléphone bi wóorul ay explosion yooyu mu ciy dégg. Moom bi muy tëdd dafa jël téléphone bi soril ko. Léegi nag moom ba muy dem, bu fekkoon téléphone bi jege na ko sax, peut-être mun na woote secours ak yooyu. Mu jugaat Dem, dem, dem. Bi muy dem, continuer di tari, di tari, di tari, jékki-jékki mu sentir comme benn ngelaw bu ko romb, benn genre ngelaw yooyu. Nee na noonu la ngelaw bi def romb ko rek, mu gis benn femme ku jigéen taxaw ci kanamam, ne ko: "Jugeel ci suñu place, yaa ngi ñuy tooñ. Jugeel ci suñu place, yaa ngi ñuy tooñ." Noonu loolu la ko wax. Nee na foofu tamit mu waxaat: "Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim." Nee na bi mu waxee loolu, femme bi daal di dem. Nee na muy dem di dem, léegi mu dem, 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 dem ba sonn, sonn foofu, mënutul, mu daal di toog fenn. Nee na kon ne di tari. Léegi moom li mu toog yëpp di tari, mu ngi ñaan Yàlla naan: "Ay Yàlla, ma Yàlla dimbale ba fajar gaaw jot, ndaxte suñu noddee rek lii dina ma bàyyi." Image u femme bi nag, femme bi dafa terrifiante ba nga xamante ne moom image bi daal, image u femme bi, su gëmmee sax da koy gis. Mu toog di ñaan, ni mu tuddee toogee noonu ci loxoom jonkoon, moom xamul fu mu nekk. Ci la jékki-jékki rek gis ne ñu ngi noddu fajar ci benn village à côté. Bi ñu noddee, mu ne: "Alhamdulilah rabbil alamin." Comme noonu mu daal ne xaaral mu jàpp, mais comme amul woon benn ndox foofu noonu, parce que dem bi da ko bett, jotul woon yóbbaale ndox, jotul woon dara, ci la jëlee suuf si noonu rek daal ci tiim, daal di commencé julli fajar. Bi mu jullee fajar noonu ba pare, toog xaaraat noonu tuuti, heure suba jot bi muy julli suba. Waaye bi mu commencé di julli suba rek, li mu gisoon fële na le ñëwaat foofu nag. Nee na tiit na te xam na ne bii moom li ñëw nii lu ko jaaxal la, parce que fële na le gisoon na fa koo xamante ne moo nekkoon seen jiit, moo nekkoon ci digg bi toog. Nee na kooku la xel ma ci ne moom moo ñëwoon tam àndoon ak xet gi te romboon ko, tam nit ñi ko romboon, te biñ ko rombee mu ne gisoon na ñaar nit ñooñu nekkate ñoo nekk seefu jinne yi nekk foofu noonu yëpp. Mais bi mu àggee këram nag, waxul dara, parce que famille am étonné wu nañ, parce que moom d'habitude saa su génnaan pour dem fële rek ci désert ba, dafay def ay 3 jours. Léegi nag sa femme ñëw ne ko: "Lan la, lu xew?" Affaire yooyu noonu. Mu dugg sangu, comme moom dafa sonnoon, mu ne ko: "Xaaral daal ba mu noppaloo ba pare, dinaa la wax lan la." Bi mu demee sangu, tëdd nelaw ay heure de sommeil yu bari, parce que guddi gi métti woon na ci moom trop. Ci la leen woowee, nettali leen famille bi, taaj leen ñoom ñëpp, nettali leen li mu gis ak li mu dund ci désert bi bés boobu noonu. Waaye ay quelques jours jàll, mais femme bi mu gisoon, bi nga xamante ne ñëwoon na ne ko yaa ngi ñuy tooñ, femme bu terrifiante boobu noonu, moom da ko topp ba këram, ndax day toog di ko gis, di tëdd di génn, def ay cauchemar, affaire yu sonal ko.
Ci la demee ci benn guérisseur. Guérisseur bi nag ci la ko defee ay dina ko defaree ay ñaan, defar ko, faj ko ba au bout de 7 jours mu daldi mujjee wér. Histoire baa ngi noonu, di yaakaar ne neex na leen, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Gis nañ soutenir yi ngeen ñuy soutenir, di ñaan rek ngeen continuer ko di abonné, di partager. Looloo ñuy may doole ngir ñu mën a dem ci kanam. Gis nañ encouragement ak yëpp. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon ci beneen histoire.